Di ñaan sunu mbokk rek Barthélémy Dias, ñu bañ ko nax. Waaw, ñu bañ ko nax. Waaw, ndax it dañu amoon yaakaar ci moom. Te wax naa fii ci gàmmu gi ñoom Sonko ni leen bu leen ko seetaan, ndax ci yàqal ko la ñu jëm. Waaw, ba tax na kon nag dégg naa sax ku ko laaj ni ko bi ngay jël contact yi, lu tax jëluloo contact ak Serigne Moustapha? Mu ni je n'ai pas accès à lui. Waaw, et je n'ai pas son numéro de téléphone, peut-être son fils. Maanaam capitaine lay wax, moom la jota miinanteel. Waaw, waaye miinanteel gi it sorewul. Waaw, ndax genre yóbbante la rek, ndax boo jotul ci kilifa te jot ci njabootam war ko mën a yóbbante ca moom. Waaw, boo ko defee kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Khalifa Sall, ba ma yégee ni jël na décision pour dem ca seen daje ba ca palais ba, yónni naa Cheikh Youm bi ca moom, la ma koy wax ma wax ko ko, et puis c'est tout. Parce que bis bu ñu demoon ba mu war a falu, waa partem duñ ko fal, man mii maa koy fal. Waaw, waaw, ba tax na kon nag ku fi jar muy yàq liggéeyam newu fi. Waaw, bu ko defee kon nag ak ñi ci des ñëpp, kaddu gaangoog bu dee gudd na it dafa mënul ñàkk. Man fas yéeneetuma di génn jamono bu ne, sama génn bu ne farata rek lay doon. Waaw, ndax capitaine bi moo ma ko ñaanoon. Waaw, bu ko defee kon nag laxasu rek. Waaw, li imam Cheikh Mbeng di faral di def. Waaw, lu xew rek mu daal di ñëw ak blouson. Waaw, nga di ma waaw luy ordre bi, ma ne ko waaw ok, noonu la de. Waaw, noonu la. Am na loo xam ne boo ko gëmee lu xew ñëwal taxaw. Waaw, waaye ragal ragal li nag baaxul. Waaw, Moussa Gueye mii na bàyyi ragal, Cheikh Niang bii na bàyyi ragal. Waaw, day leen takku bu baax a baax a baax. Waaw, ba gaañee xam ne rek kenn du leen yeb. Waaw, boo defee rek ñu di ko defee noonu. Waaw, sama mbokk nag waroon na ñëw, muy Hadji Mansour Sarr, nee na moo fi waroon a jiitu ñëpp, waaye yaramam moo xaw a tukkuleere tuuti. Mu doon wax ne xelam ak léppam mu ngi fi, mu yóbbante ko Pape Cheikh Sarr bii mu wax ma ko, waaye loolu gëm naa ko fa tabarakallahu. Boo ko defee ñi ci des ñëpp loolu seen cër la, mooy li capitaine wax sànq rek. Léeg-léeg ma dégg ku bokk ci famille bi sax wax gaaral fii def lii, fekk man lay jéem a ciblé pour ma tontu. Te man am na ñoo xam ne jàppuma ni sama nawle lañu, moo tax du ma tontonte ak ñoom. Waaw, Yàlla xam na ko. Nit wax na fii tama yëg ni dañ ko ko wax loo, nii na wax ni Serigne Cheikh Tidiane Sy kenn tuddeewu ko Cheikh mu mag ma, pour di xaar man ma tontu ko, ma ni mais moom du sama nawle. Loolu ko tax 10 at ak nii mu bëgg ma recevoir ko, ma lànk, parce que du sama nawle. Waaw, moo tax na kon nag bis bu ma gisee kuy sama nawle nag, bu ñu waree wax ñu wax, même bu santul si. Waaw, noonu rek la toll. Waaw, bu ko defee kon nag jéem a chercher nooy yëngale nit ki jaru ko. Man li may yëngal newul fii. Waaw, capitaine wax na leen ko, li may yëngale nga ca kaw. Waaw, waaw.
In qulta fi l amri laa aw qulta fiihi naam fa xiiratullahi minka fii laa kada naami. Waaw, Sëriñ Cheikh a ko waxoon, nee na am na koo xam ne bala ni waaw, waaw asamaan jib ba noppi, bala mu ni déet, déedu asamaan jib ba noppi. Waaw, fa tabarakallahu. Bu ko defee kon nag ñu ngay sant ñëpp. Damay yërëm njaboot gi sax, Yàlla xam na ko. Ngeen di ma baal sax, léeg-léeg ma ubbi fenêtre bi fekk yërëm leen rek. Waaw, dama leen di yërëm ci naaj bi, yërëm leen ci tàngaay bi. Te nit ku bàyyi léppam ngir yow ak ngir yow, te ñëw ba dem te tegu la bët, dafay xaw a am ñu mu diis ci ñoom. Mooy tax sax léeg-léeg dina fekk duma sol mbaxane sax, ma daal di ubbi fenêtre bi rek, waaw, tàllal leen loxo nii rek, waaw, pour ndeysaan seen xel mën a dal. Waaw, wa tabaarakallahu. Léegi bi ñuy commencé, ndeysaan, am na ñu nekk ca mbedd ma fële, xam naa dañu defe ni gisuma leen, pour bëgg ma gis leen nag, ñoom ñëpp ñu taal seeni torche, waaw, di ma def nii, waaw, waaw, gis naa leen de, waaw. Waaw. Ma daal di dee capitaine ni ko: "Gis nga sunu bokk yële de, ña nga ñuy niit seeni torche yi." Waaw, kontaan ba bëgg a dee, fa tabarakallahu. Kon nag ñu jàng Fatiha, jàng Ayatul Kursi, jàng benn Li ilaafi Quraysh, jàng Falaqi ak Naasi, tëjee ko Salaatul Fatiha, def ko hadiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ci leeram ak ci barkeem ak ci barke mag ñu baax ñi ñuy yaakaar. Yàlla nañ fi dajawaat ay at te ñépp ànd ak wér, ñépp ànd ak tal. Kenn ku nekk Yàlla suturaal la, Yàlla defal la tawfiq. Waaw, tabaarakallahu. Loo gis rekk ak ña ko moom. Maa ngi ñaan capitaine bi démb ñu ko am ngeen ay mag yu baax ci seen biir, te mag di ko am ci sa biir dafay baax, rawatina ku mel ni Moustapha Gaye bile di boroom këru Soxna Fatima. Ma di ko wax ni ko bu ngeen amee yu ngeen di xalaat, ngeen koy associé, la mu ca xam mu di leen ko wax. Waaw, bu dee lu jigéen di war a xalaat, ngeen laaj ko seen yaay bii di toog. Waaw, fa tabarakallahu, mag ñi ñoo ma boole ak moom. Waaw, fa tabarakallahu. Bu ko defee rek kon ñu ngi sant ñëpp, waaye nag ngeen baal ma, ñoom ñii xaw ma femme dévouée lañu, xaw ma, mais ñu bari tiitar lañu. Waaw, waaw, maa ngi leen di tooñ. Ma ne gis nga ñoo leen jiitu ci tànt bi sax ndax bëgg a sañse rek. Waaw, bëgg a sañse, bëgg a sañse rek. Waaw, nga defee dama leen di tooñ. Leen soxna Fatima nag moo ca raw, moom sañse rek. Waaw, xam naa dafa xaw nuru bàjjanam Kinne nag. Waaw, soxna Kinne sañse rek. Waaw, waaye tabaarakallahu, Yàlla leen di suturaale noonu. Waaw, nga am na koo xam ne ku muy sa kilifa war na boo génnee rek ñu xam ko. Waaw, te du la tax nag nga gis sa bopp. Waaw,